Di wax ni monsieur le maire Serigne Mboup ak équipe municipale bi dañu lancé benn programme bu ñuy tuddee programme Taaral Kaolack. Programme Taaral Kaolack boobu ñu tënk ko ci ñetti poñ. Bi ci njëkk mooy setal, set setal. Bi ci topp mooy def reboisement ak éclairage public. Dafa doon loo xamante ni genre nawetaan la, jongante la diggante 50 quartier yi nga koñ yi nga xam ne gox yi nga xam ne ñoo nekk ci Kaolack. Dañuy jongante fii ak 3 weer, octobre incha Allah, ñu xool gox bi nga xamante ni moo gën a taar, gox bi nga xam ne moo gën a set, moo gën a leer, ñu jëmbat fa ay garab ba mu naat. Gox boobu dina am ndàmpaay, dinañ am ndàmpaay. 10 gox yi ci njëkk nag dinañ am ndàmpaay. Ñun nag Xaaxum bi ñu ko déggee, xaaruñu monsieur le maire ni ñëw, dañu commencé, parce que ku dégg Xaaxum 30 at ci gannaaw bokkul woon sax ci langage politique wala langage médiatique comme niñ ko waxee bu Kaolack. Mais suñu xoolee 3 at yi, def nañ ci liggéey boo xamante ne Xaaxum fu mu jógee ak fu mu tey am na jéego yu rëy yuñ ci dox. Te à partir de tey nag, je pense que jongante bii ñu jëm, Xaaxum su jëlul ndam dina bokk ci ñetti gox yi nga xamante ne ñoom lañ gën a ràññee. En tout cas loolu mooy suñu objectif, moo taxoon ñu taxaw fi tey. Te yaakaar naa ni ak ñu ñu àndal, muy équipe bi fi nekk, yow Mor Seck ak yow monsieur John ak yow Omar Ndiaye Mourid, dinañ ci def liggéey boo xam ne mobiliser population bi. Parce que su ngeen gisee tey, équipe yu bëri ñëw nañ fi, waa FERA ñëw nañ fi, waa UCG ñëw nañ fi, équipe mairie bi ñëw nañ fi, ak benn association bu ñuy woowee DO ñëw nañ fi. Mais ñoom duñ fi xëy chaque jour, dañuy ñëw jàppale ñu pour ñu lancer li nga xam ne moo gën a metti, ñu defal ñu ko. Waaye ñun nag waa koñ bi, ñun ñoo war a eggali liggéey bi, ñun ñoo war a setal, parce que ñun ñoo fi dëkk, ñun ñoo war a leeral, ñun ñoo war a suuxat garab yi, éclairage bi aussi ñun ñoo ko war a defal suñu bopp. Te am naa yaakaar ci waa gox bi, suñ ci eggee incha Allah, jongante yu ñu jëm dinañ ci am ndam lu rëy rëy. Waaw, incha Allah, ni ma ko waxee, soo gisee doomu Xaaxum, vraiment comme ni ma koy waxee, Xaaxum quartier la, waaye aussi Xaaxum dafa organiser comme ni ñu organiser village. Lépp lu ñu song d'habitude dañ koy daan. Ñëwoon ngeen fii 6 weer ci gannaaw bi ñu jublee élection municipale yi, mairie yi, ma ne leen en tout cas fii Xaaxum mokk na, dinañ fi am ndam lu rëy rëy. Te bi ñu demee fii ñuy voté, muy groupe scolaire Ndorong, gis nañ fa taux bi ñu fa am moo ëpp ci taux yi nekk ci Kaolack, 76 %. Te je pense que jongante yu ñu jëm tamit, waa Xaaxum, jikko bi ma leen xamee ak dëgër bi ma leen xamee ak engagement bi ma xamee, je pense que suñu comprendre projet bi, engagé wu ci, comme ni ma ko waxee, suñu jëlul premier dinañ jël ci trois yu njëkk yi. Te gëm naa ni ndam li Xaaxum lay fanaan bu guddi googu incha Allah. Une semaine avant, je pense que monsieur le maire ñëwoon na fii, wax na ko ci ay kàddoom, dañu lancé benn programme mooy jàppal ma jàpp, mais aussi zonage Kaolack. Dañu jël Kaolack ñu diviser ko en 10 zones. Zone bi ñu nekk nii nag mooy zone 6, boole ñaari ngaan yi, Ngaan Alassane, Ngaan Sayer, Gaawaan, Xaaxut ak Daaru Salaam. Loolu nag dañ ko def pour liggéey bi gën a yomb, mais gox bu ci nekk, quartier bu ci nekk, koñ bu ci nekk am na benn équipe boo xamante ni ñoom li ñuy def ni ñoom ñoo koy engagé. Et puis comme ni ma ko wax ci samay kàddu yu njëkk, 50 quartiers la, 50 quartiers ku ci nekk di nga am benn équipe boo xam ne ñoom ñoo koy coacher, ñoom ñooy gérer. Monsieur le maire nag jox leen matériel, jox leen ay pelle, ay brouette, jox leen aussi ay lampes, jox leen ay garab, mais ñu jëm ci jongante bi, parce que au final defuñu ko pour monsieur le maire, mais dañ ko def parce que ñun ñooy dëkk ci gox yi. Te dañ ne nag béy ci sa homme, mais aussi ndimbal na ca fekk loxol borom. Monsieur le maire su commencé, su ko nekkee ci xelam, ñun ñi nga xam ne ñoo fi yeew, ñun ñoo ko war a tàmbali ba mu xam ne ñun projet bi gëm nañ ko, gëm nañ suñu gox. Bu boobaa yeneen entités yi dinañ ñëw fekkuñ ci bu soobee Yàlla.